Régime bi Tamba la xewee. Xam nga ku nekkul Tamba, bu ñu la waxee Tamba, da nga naan lan moo xew Tamba. Mais billahi, non, je te jure.
Ah, Kader de Kader daf ñu fi bëgg a indil ba déedéet, déedéet, non, non, taxawal ma ñëw.
Non, indiwuma, non, delloowuma leen. Mais xam nga tax point de
Kader, xaaral ma ñëw. Bataille de Tamba. Comme
Bataille, la bataille de Tamba.
waaw, mais point de
Kaffrine am na.
La bataille de Tamba.
départ la. Mais point de départ la. Bàyyiwu leen ci xel.
Ah, bu Agnam bi na, Agnam bi na.
Tout a commencé à Tamba. Non, Tamba. Parce que tous les responsables politiques fa lañ daje.
Tamba mooy ñoom foofu la ñu daje woon, moo ne woon point focal bi
Ci
Ah waaw,
problème yi élection ci
arrestation wu Bougane.
arrestation gars yi la
Arrestation Bougane.
arrestation Bougane bi, foofu
Arrestation wu Bougane. Boo xoolee foofu la ñu njëkk a def
D'accord, d'accord.
la defee link bi.
face à face entre opposition ak pouvoir.
Ok.
Bi ñu demee ñu arrêté Bougane, Barthélemy mii moo yenn woon combat ba, Assane Diouf, Pape Djibril Fall, Thierno Bocoum.
Thierno Bocoum.
Thierno Bocoum.
Opposition bi ñi nga xam ñoo gën a kii ñoo fa daje. Jour bi ñuy libéré, bi ñuy def procès bi, ci la ñuy ci des ñëw, ah ñoom Amadou Ba, ñoom Anta Babacar ak ñeneen ak ñeneen.
Parce que moo ne woon seen
Lan moo xew foofu? La Pastef njëkk a ñëw opposé wu ci biir tribunal bi, ci buntu tribunal bi. Keroog la ñuy doog a barricadé.
Très bien.
Léegi nag ñi fa nekkoon ñëpp, ku ci nekk boo defee lecture bi xam nga ni ñii dugg nañ kaso, ñii arrêté nañ leen, ñii ñàkk nañ seen mairie tey. Donc loolu aussi tey bi ma gisee ñu koy commencé di fàttalante, ku ci nekk naan pourtant depuis Tamba ba léegi lii moo xew, ma leen attends, li xew Tamba ñun ñu fa nekkoon mën nañu wax, mais il faut que nit ñi xam fan la problème yi déparé.
Très bien, am na solo. Alors Modou, ñu ñëwaat taxaw ci marche bi ak les problèmes yi ñu soulevé. L'abrogation totale de la loi d'amnistie bokk na ci. Dégg naa ki nga xamante ne moom moo di Karim waxaat na ko, jëm ci peut-être rétablir la vérité, mais également yeneen i ponk yoo xamante ne dafa am coloration ak li nga xamante ne moom moo di nekkin wu askanu Sénégal actuellement, ni ñuy jànkoonteel ci jafe-jafe ak ni koom gi ndërmeeloo.
Loi d'amnistie bi moom dige la boo xam ne nguur gi fi nekk moo ñu digoon ne bu ma yegsee dinaa ko abrogé. Wolof nag dañuy dige bor la. Comme ñooñu ko dig ñuy bëgg a dem ak ñoom 2 ans yeeguñ ci yàbbi, c'est normal. Bis bu mel nii tey nga xam ne bisub dëgg la, ñu fàttaliwaat ko peuple bu Sénégal, waaye fàttali ko ñi nga xam ne ñoo yor état bi, ndax Yàlla moo ne fa zakiri nafanta zikra tanfa'ul mu'minin, da leen fàttalante ndax fàttalante dina jariñ aji gëm. Kon Karim dafa tënku foofu rek. Marché bi comme ni nga ko waxee, li ci lënku dafa bëri. Waa France Damel ma nga ca France, nee na diggante 15 heures ba 18 heures ñoom dañuy toog benn place, nekkuñ ci réew mi, dañuy toog benn place pour wane ni li naqari sénégalais yi moo leen naqari en tant que ay sénégalais yu fa nekk. Wañu koy na marché bi moom day continuer marche am parce que day def yoonu ngor bu jëm ci muy lu jëm ci Abdou Nguer ak Badara Gadiaga, comme ni ma ko waxee woon, benn prix lay doon boo xam ne yoonu ngor la koy tuddee. Mu ne marché bi moom kon moom marché am day continuer, muy taxawaay bu am solo ci kenn ku ci nekk ni nga dugalee sa loxo ci marché bi am tey. Fatima, li am tey li ko tax a jóg, li ci gën a fës mooy ñi nekk biir Rëbës ak ñi nekk ci yeneen prison yi te ñu jaay leen doole, parce que dañuy tudd ñun ñi gën a fës ñi ñu xam seen tur, mais bari na ñoo xam ne xamuñu seen tur te même problème boobu la ñu am. Dañ leen a tëj ci injustice, dañ leen a tëj ci wàllu politique te tegul fenn. Ñun néewuñu nañu tijji ñëpp. Déedéet, néewuñu it bu yoon jàpp kenn, waxuñu loolu de. Waaye dañu ne ku ci mel ni Tahirou Sarr, mën na maa tàmbalee ci moom. Tey gis naa ñoo xam dañu sol ay tiset yu rouge def ci photom. Tahirou ku ne xam na ne yoonam nekkul ci politique. Kon bu indi solee tiset def ci jëmmi Tahirou, ñoom xam nañ appel bi lan la, xam nañ ñi wote marché bi lañ woote. Muy nañu libéré ñuy téye Tahirou. Est-ce que warul am projet ñu àtte, bu defee ñu téye, bu deful ñu bàyyeeku? Ñu ne Lat Diop, benn waay moo tëmbang tëmbang yi dem ne Lat Diop dama ko ger 8 milliards.
Waaye Guédiawaye seen naa leen quand même.
Si, moo tax ma ñëw ci Lat Diop.
Une mobilisation quand même très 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 forte quand même.
Guédiawaye Dañ ci fës. Lat Diop, njabootu Lat Diop.
Il fallait na. Barki démb de fii laa dénoncé ni carrément dañoo abandonné la.
Waaw.
Fii laa leen dénoncé parce que Guédiawaye du ville bu
Moo tax tey Jémbe.
Affaire yooyu ñuy tëgg ci
Non, Jémbe, bien sûr.
Asiko.
Asiko yeeg Jémbe.
Waaye asiko la ñuy.
Modou Fall, loolu lañ xamee Guédiawaye. Guédiawaye musul abandonné doom. Man fa laa juddoo, fa laa màggee.
Lat Diop.
Mais liñ def Lat Diop, da ngay toog nga ni mais waa Guédiawaye lu leen dal. Donc bu ñu leen gisee tey ñu taxaw wane seen bopp, manifester, au moins xam nañ ni à partir de maintenant dinañ taxawu Lat Diop pour que mu génn kaso.
Jano bu Lat Diop maa ngi ko doon di seen
Lat Diop fa mu nekk ca kaso ba, na xam ni njabootu goxam génne nañ defaat ñoom it seen flottant, comme na waa ji defee woon flottant dem na maa ko ger. Sa njabootu bopp Lat def nañ seen flottant ñëw défendre sa jëmmu ngir foo def un an te dossier génnul, foo def un an kenn mësul gis fu ñu la geree, foo def un an ñu wër lëj mbët def ñu ne gis ñu dara.
Dañ la war a may liberté totale nga dem tëdd sa kër parce que defoo dara, non lieu total lañ la war a jox. Wala ñu jàpp ki la ger, ki ne moo la ger, indi ko ci biir, yéen ñaar ngeen def confrontation. Loolu mooy dëgg te mooy yoon. Kee dafa avoué, moom moo waroon jiitu ci kaso bi. Nga ni ki nga xam ne mooy Abdou Nguer, da ngay gis ay mag yu sol tiset tey nga xam ne leer na la gëj ñoo sol tiset, bind ci Abdou Nguer ma indi. Abdou Nguer moo ma indi. Troisième âge. Abdou Nguer lan la def? Benn waay bu bind ne Abdou Nguer seul, ñu jàpp ki bind Abdou Nguer seul, moom it duñ ko fàtte, na ngeen ko bàyyi waale.
Mukk, non, non, moom kooku kenn du ko fàtte ndax yaram dafa feebar, dafa feebar.
Bu ngeen di bàyyi, na ngeen ko bàyyi waale parce que dafa feebar te njabootam seen loxo jotul seen ginnaaw, mu ngi ci biir coow li.
Dëgg la.
Abdou Nguer Junior boobu nga xam ne léppam Abdou Nguer a ko yor ci biir kaso bi di ko lijjanti comme ku yor doomam. Abdou Nguer da ko doomoo ngir yërmande. Abdou Nguer fi mu nekk, bi ñu demee ba am problème mu pompe sambur bi mu nekk, Abdou Nguer moo woote ci biti ñu jënd pompe indil leen. Bi ñu demee ba am problème mu pompe, Abdou Nguer moo mën a yem. Bu ndekkee du añ, bu añee du reer, dañuy wër ñun daanaka ci mbedd bi nañuy lekk, soriwuñu ñuy lekk ñamu mbaam. Wër bu ñu rombee gerte caaf jënd, bu ñu rombee tàngal mante fraîche seex pour dëgër rek ba mën a doxi suñuy soxla. Abdou Nguer mi amul dara wane na ab citoyenneté ba chambre bi mu nekk, bi mu amee problème mu pompe, moom moo wax ci biti na nañ jënd pompe indi pour ñu bañ a taxaw. Abdou Nguer moom moo doomoo ngóor soosu. Nga ne Badara Gadiaga Ndakaaroo génn tey sol tiset def ci Badara Gadiaga, yor pancarte talal Badara Gadiaga, yor ay affiche talal Badara Gadiaga. Xam nga lu tax ñu delloo ko njukkal loolu? Badara yaa ngi foofu waaye na sa xel dal parce que Ndakaaru dañ laa namm. Namm gi ñu la namm moo tax tey ñu doon noos ci sa jëmmu, ci sa affiche, ci sa tur, ci sa photo, ci tiset bu sa jëmmu nekk. Ndakaaru dañoo noos ci Badara tey. Jeune nante yi ñoo génn, comédiens yi ñoo génn, théâtre kat yi ñoo génn, artistes yi ñoo génn, homme d'affaires yi ñoo génn, chroniqueurs yi ñoo génn, journalistes yi ñoo génn, ñëpp ne Badara ak ñi ci kaso bi parce que dañ laa namm, parce que sa voix day dundal xol, sa voix day dundal jëmmi nit, sa voix day dundal nopp bu gëj a dégg lu dul dëgg. Boo waxee mu dégg ci dëgg, loolu mooy doxal yuuram te jëmmi doomu aadama dëgg koy doxal, moo koy dundal. Moo tax Badara foofu nga tëdd Ndakaaru wan nañ la tey ni la gënoo leen a gore te wan nañ la ko ci marché bi, te boo gisee image bi di nga xam ne Ndakaaru namu nañ la. Beneen bi ci des nga ñëw ci nga ñëw ci beneen bi ci des
Badara moom buy gën di tuxu si fii moom. Bu ko Yàlla dimbalee ba mu génn, buy gën di tuxu si.
Maay def récupération bi.
Dégg nga la rek moom kay buy gën di tuxu si 16 laa koy teg incha allah.
Beneen bi ci des beneen bi ci des nga ñëw ci Dansar.
Amiin yaa rabbi.
Dansar néewuñu buñ ko jàpp de, mais dañ ne ndaw la. Kan mooy sa baay? Mbay Saar Sénécartour juddoom xàmmeem ku dégg turam ci liggéey nga ko xam ci wàllu transport, dan di ci liggéey ak état bi.
Wallaay.
État ñëw mu war a nekk état continuité, alalam des ba tey ci loxoy état, mu am lu mu jëflanteeg état, moo xam mi ngi ak moom wala nekkut ak moom, mais lu mu ci mën di doon liggéey bu continuer la war a doon. Ñu jàpp dugal ci kaso bi. Kañ lay leer projet? Moo tax dañ ne mbokki dan dañ ne yóbbu leen dan mu taxaw projet ngeen atte ko, bu defee ngeen téye ko ndax ndaw la. Ndaw sañ naa jàngoo teg ay jafe-jafe, bu deful ngeen libéré ko mu dem ci njabootam ndax njabootam namu nañ ko. Waaye sama sëriñ ba, sëriñ Abdou Karim Mbacké, luñ ko tuumaal da ngaa aaloon carte d'identité kan? Doomu président de la république. Da ngaa xaritoog doomu président de la république, loolu daañ ci téye nit. Téye ngeen ko, dafa xaritoog moom, da koo al carte d'identité, daa jëlam jëloo. Abdou Karim mënut a jëndal boppam mbuusu café. Abdou Karim Mbacké bi ñu jàpp di ko tudd ci ay milliards, Abdou Karim bu xëyee dañ koy jox café.
Dërëm dërëm yor.
Xoolal bu tiitee nelaw ndax poosam dara nekku ci. Boo ko tiitaloon tey day bu daanoo bu ko dara dalee dañ koy faj. Kooku nga téye ko di ko tuumaali milliards, téye ko fu milliards. Moo tax léeg-léeg dama naan waa Abdou Karim bi ñuy tuumaal milliards yi, ban Abdou Karim la? Xanaa du Abdou Karim bii tëdd Rëbës? Abdou Karim bi nga xam ne ndaw la lu ñu yor ba mu juddoo ba tey ci njàng la toll, ñu jàngal ko. Xaritoog doomu président nag du délit. Bu doon délit ñi ne ci délit bëri na, parce que doomu président sénégalais la, nit la comme ñëpp. Waaye yemuñu ca, dañ ne ba tey rappel à l'ordre. Li tax mu woote tey mooy presse bi ñu xoj. Boo gisee journalistes yi ak chroniqueurs yi génn, mooy dañoo gis seen bopp ci woote bi tey. Presse bi ñu xoj, pourcentage bi ñu war a jot ci état bi jotuñu ko. Man pour jëm laa ko tuddee. Ba pare état bi mooy leen jàmm. Ousmane moo taxaw nii presse bi dafa am ñu ma ciy xeex, dama leen xeex te dama koy assumer. Avant loolu am na lu wax, dañuy wax kat yi ci plateau yi dama leen effacé. Commencé ko ci Abdou Nguer, dox dem ci Badara Gadiaga, fàttewul Jibi Ndiaye, Basirou Fofana, Doudou Coulibaly, Aïssatou barki démb dugg na génnaat. Nga xam ne daanaka mi ngi ci yoon woowu, fas yéene effacé ñi nga xam ne jàpp nañ ne bokkut ak ñoom gis-gis. Moo tax ma ne ko bëgg ngaa effacé, mais bindkat bi Yàlla la. Gis nga yow mi bëgg a effacé, boo paree pour effacer te bindkat bi moom saa su ne day bind, koo pare pour effacer ko moom pare na pour bind ñeentam wala mu pare pour bind juróom-bennam, ndax xalima Yàlla moo gën a gaaw, moo gën a leer, moo gën a set. Te it Yàlla moom li mu bëgg mooy bind ay waxkat yoo xamante ni si dañuy continuer di wax, ndaxte dina lislaam wax ak jëfa ko taxawal. Moo tax dama ne Sénégal tey génn nañ wane seen bopp, gëm ni ñi ne ci biir kaso bi dañ leen war a génnee, dañ leen war a libérer, dañ leen war a atte. Bu ñu leen attee Sénégal xam fi dëgg féete, parce que nag Fatima yomb na dool. Mansour sàcc la, Lat Diop sàcc la, Moustapha Diop sàcc la, Khadim Ba Locafrique sàcc la, Dansar sàcc la. Waa léegi atte leen. Boo leen attee, bu ñu leen sàcca, li ma waxoon laay waxaat, teg leen li ñuy teg ku sàcc. Waaye doo tëdd nit rek, jàpp nit rek, sànni ko ci koso bi, fàtte ko fa, dem nekk ci seen mbiri bopp. Bu subaa nga dem Italie na yéen moodu moodu yi lebal leen ma, bu ginnaaw subaa nga dem fee na eurobond, bu ginnaawaat subaa nga ne FMI ñoo ma nangut a jox. Réew mii fii ak 2029 dara du fi jag, parce que dañoo dindi ñoo xamante ni si ay jëfkat nañ jox ay waxkat. Li ma yàgg a wax, réew kenn du ko jox kuy communiquer, da nga koy jox koo xamante ni si def na dara nga teg ci sa bët. Tey ñaata ñaata politicien ñoo def dara nga teg ci sa bët? Bougane day politique, mais avant muy politique lan la njëkk a def? Ibbi ay entreprise di fay ay salaire, ibbi ay entreprise di former ay ndaw. Ku tàmbalee ci zéro. Bougane fan la juddoo? Ca xur-xur ga ca àll ba fa la juddoo, tàmbalee fa doon Camon Town, tàmbalee ci reportage, tàmbalee ci revue de presse, tàmbalee ci dem ci mbedd mi, jóge ca dem États-Unis wutal boppam, ñëw samp ay entreprise, jël ci ay nit. Kooku tey moo taxaw ne damaa soxla réew mi, bu ñu ma ko joxee ma defar, parce que daa tàmbalee ci journée 1500 dem ba salaire 30 000, jóge ca dox tey ba ay chiffre d'affaires am nga di ko tudd ci ay milliards. Kooku yaakaar naa boo falee ay waxkat jël kooku bëgg koo def noonu, yow yaa xamul fan la réew mi jëm, xamoo réew mi te bëggoo ko, loolu mooy dëgg.
Modou jërëjëf, dinaa ñëwaat ci yow Alassane ci point yi nga xamante ne yëkkati nañ ko ci manifestation bi, ñoo ko gisandoo, jëm ci li nga xamante ne moom moo di liberté wu nit yi nga xamante ne dañu ko bëgg a salfaañe, rawatina itam jàpp gi nga xamante ne ñu ngi koy def ñenn ñi.
Et tout d'ailleurs seen slogan mooy le rappel. Et boo nee rappel, c'est par rapport aux promesses. Et je pense que ci loolu, boo dëgg Yàlla, boo xoolee li nga xamante ne mooy li ñu déroulé ak point yi nga xamante ne yëkkati nañ ko aujourd'hui, mënuloo leen blâmer ci li nga xamante ne mooy ci lu bëri, parce que bari na loo xamante ne également le gouvernement actuel, le projet promettre nañ ko ñi nga xamante ne mooy sénégalais yi, mais aujourd'hui dans la pratique on voit que aujourd'hui ils sont aux antipodes de li nga xamante ni moom lañ promettoon sénégalais yi. Moo tax lu jëm ci wàllu Conseil supérieur de la magistrature, je pense que wax nañ ko également, parce que également c'est une promesse. Aujourd'hui gis nañ li nga xamante moo ci nekk. Malheureusement lu ñu indil également moo aujourd'hui toute cette problématique autour de l'indépendance de la justice, alors que loolu pour man dañ ko waroon dépasser. Aujourd'hui on a fait des assises pour rien, on a payé de l'argent pour rien. Pour man aujourd'hui yooyu war a mën lañ doon loo xamante ni aujourd'hui waroon nañ ko mën a teg, mais malheureusement le régime ne l'a pas fait. Wax nga ci wàllu mbirum góor jigéen ñi, gis nañ ko également, c'était une promesse ferme. Waxoon nañ également ci loi d'amnistie bi, wax nañ ci yu bëri, appel à candidature, bëri na loo xamante véritablement diggéewoon nañ ko, mais depuis un an et demi daanaka boo xoolee véritablement on est loin justement donc d'aller dans ce sens-là. Et je pense que aujourd'hui loolu moo indi li nga xamante ni mooy fédération bi ñu nemmeeku aujourd'hui. Et dénominateur commun boo xoolee mooy c'est l'injustice aujourd'hui qu'on est en train de combattre. Et pourtant il y a quelque temps également, il y a quelques années derrière, c'était même injustice lañ doon xeex. Aujourd'hui on retrouve les mêmes faits ci li nga xamante ni ça veut dire tout simplement que c'est les hommes qui ont changé, mais les pratiques ont demeuré. Et loolu nag mooy doon loo xamante ni mooy soubassement, souvent mooy waral mooy déclic bi indi. Maintenant lecture yaa ngi koy wax, lecture bi ñu ci mën a def rek mooy aujourd'hui il faut ñu xam ne il faut waa Pastef xam ne également li leen di daaneel ñoom ñoo koy créer. Ki leen di daaneel, parce que ça a toujours été comme ça. Ils vont créer leur propre adversaire moo leen di jële fii indi kooku ñëw toog. Et je pense que aujourd'hui lecture boobu lañ ci war a mën a jàngat aujourd'hui pour xam ne.